UCAB FM.
Li gën a fës ci yéenekaay yi.
Papa Saer Mbaye.
Bisimila. Assemblée nationale taxawaayam, yéen kaay yu bëri moom la ñu xëy di nu nettali, ñu xamal rek ne session bu njëkk bi nga xam ne kon taxaw na ko, muy session unique bi nga xam ne kon Assemblée nationale war nañ cee mën a càmbar lu jëm ci wàllu ko budget bi. Loole nag door nañu ko niki ci 14 fan ci weeru ko octobre wi lañu ko tàmbali. Yéen kaay bi xëy fësal ci kàddu yi Amadou Mame Diop mi nga xam ne kon mooy président Assemblée nationale, ma nga cay yëkkate ay kàddu di dànkaafu ak jox ay tegtal ñi nga xam ne kon ñoom ñoo di député yi. Askan wi jamono ji réewum Sénégal ñun ñëpp ñun la ñuy déglu, kon nag war na noo mën a def ak mat goo xam ne kon duñ leen gàccal, duñ leen rusal. Yéen kaay bi di Le Soleil moo xëy di ko nettali. Sunu naataango yi ba tey xëy di xamal rek ne fi mu toll nii kay ñi ngi waajal loole ñuy wooye marathon budgétaire, doon wote budget bi réew mi nga xam ne kon war nañ koo mën a tàmbali. Yéen kaay bi moo xëy di xamal ne liggéey bi nga xam ne kon commission yi ñoom nag war nañ caa mën a taxaw, kenn ku ci ne fésal ci ak mat ak taxawaay gu mat sëkk goo xam ne kon askan danoon mën a gis seen bopp ci wàllu liggéey bu ñu ngi leen cay séentu. Yéen kaay bi di Le Quotidien moo xëy di xam le rek ne xutba bu am solo boo xam ne kon kii di Amadou Mame Diop fésal na ko ci kanamu pencum ndaw réew ma ngir dànkafu ñi nga xam ne ko ñoo di député ñu def ci ak mat goo xam ne kon duñu gàccaal, waaye tam duñu rusloo benn yoon askan wi nga xam ne kon ñoo leen tànn ba teg leen fa. Yéen kaay bi xëy di fàttali la nga xam ne kon moo fa xewoon jamono ji nga xam ne kon ca lañ doon samp lii di bureau bu Assemblée nationale, doon 14 législature bu 12 fan ci weeru sàttumbar wi ñu weesu lañ ko doon amal. Yéen kaay bi xëy di ca fàttali fitna ak ñaawteef yi nga xam ne kon jot nañu ko caa nemme ko, doon ay jàppante yu doxoon na ci diggante ñi nga xam ne kon ñoom ñoo di député yi nekk ci lii di kujje gi ak nguur gi. Yéen kaay bi di Laas xëy di xam le rek ne luñ ci mën di nemme ko fi mu toll nii kay Assemblée nationale ñoom ñoo ca del ngir ñu mën a wane xar kanam boo xam ne kon dana tax ñu nawloo leen lool ci taxawaay bu war nañu ko caa taxaw. Ba tey ci geneen ko wàll l'opposition bi, yeneen yéen kaay ñoom bokk na ca leen ca ñor li nga xam ne kon moom moo di waa Pastef ak taxawaay bu taxawaat na ko Ousmane Sonko ak ñeneen ñoo xam ne kon fas yéene na ca ànd ak ñoom ci li nga xam kon moo jëm ci wàllu liggéey bi. Walfadjri Quotidien moo xëy di ñu ko nettali. Yéen kaay bi ba tey xëy di xamal rek ne luñ ci mën di nemme ko de Ousmane Sonko amal na geneen taxawaay goo xam ne kon taxawal na ko li nga xam kon moom moo di waa parti UGFM.sn. Yéen kaay la bu nekk ci internet bi, moom ba tey ma nga ci waa Pastef ak taxawaay bu taxaw noonu ko ca. Yéen kaay bi xëy di xamal ne joyante ak jubbanti goo xam ne kon defaat na ko ci li nga xam ne kon moom moo di partem moom Ousmane Sonko, lu bëri na ci ay nomination doon tabb yoo xam ne kon tabb nañu ko ñenn si ñoo xam ne kon ñoo taxawal lu jëm ci wàllu ko parti bi. Birame Souleye Diop, yéen kaay bi di UGFM.sn di xam ne moom la ñu def li nga xam moom moo di vice président yore lu jëm ci wàllu gestion structure yi doon bànqaas yi parti bi, waaye itam li nga xam ne kon moom moo di coordination bu conseil national bi moom la ñu ko dénk. Yacine Fall nag moom jamono ji mooy vice présidente bu lépp lu jëm ci relation internationale, moom la ñu ko jox. Bassirou Diomaye Faye moom nag mooy secrétaire général ak ñeneen ñoo xam ne kon yéen kaay bi moo xëy di xamal rek ni luñ ci mën di nemmee ko kenn ku ci ne jox nañ li nga xam ne kon moom moo di ak ndomba tànk goo xam ne bokk na ci taxawaay bu def nañu ko ca. Yéen kaay bi di ko benn bennal fësal ñu ci lépp loo xam ne kon doon na ay ndomba tànk jox nañu ko ku ci mel ni kii di Bakary Bathily mi nga xam ne kon mooy directeur de cabinet, waaye itam ki nga xam ne kon moom moo di madame Adji Maguette Faye ak benn adjointe bu directeur de cabinet ki nga xam ne kon moom moo di Ousseynou Ly, ñu jox ko lépp lu jëm ci wàllu ko xar kanam ak nataal doon image du président. Kii di Alla Kane moom nag mooy conseil bu président, ki nga xam ne kon moom moo di Jacques Habib Sy doon conseil bu président moom itam, Mamadou Goudiaby doon chargé des missions bu président ak ki nga xam ne kon moom moo di Ansoumana Sarr moom ñu jox ko lu jëm ci wàllu mission ak ki nga xam ne kon moom moo di madame Rougui Sow moom nag moo yore lu jëm ci wàllu commission président ba tey moom itam lañu ko dénk. Ki nga xam ne kon moom moo di Omar Bamba Diagne ñu jox ko lu jëm ci wàllu commission président, lu jëm ci wàllu ko protocole. Ba tey xëy di xam le ne ki nga xam ne kon moom moo di madame Fatima Mbang moom mooy secrétaire adjointe wàllu ko protocole bi. Ki nga xam ne kon moom moo di Waly Diouf Bodian moom liste ba bëri na lool ci li nga xam ne kon tabbu nañu ko ca. Sunu naataango yi ba tey ña nga ca leneen loo xam ne kon soxal na lu jëm ci wàllu ko mouvement du kon doon ab mer bu futt boo xam ne ñi yëngu ci wàllu fofal naaw yi ña nga ca. Sunu naataango yi xëy di xam ne ñi nga xam ne kon ñoom ñoo nekk ci ASECNA ak gerew ba nga xam ne kon defoon nañu ko ca. Yénn kaay bi moo xëy di xamal rek ne luñ ci mën di nemmee ko ak jaaxle dëggantaan lañ ci amal. Enquête yénn kaay moo ñu koy nett di xam ne nekk daanaka gerew bi nga xam ne kon defoon nañu ko ca booba ak léegi fi mu toll nii nag mën na wax ne ay jafe-jafe dëggantaan lañu ciy dund. Enquête yénn kaay moo xëy di xamal rek ne luñ ci mën di nemmeeku ab ndaje bu gaaw boo xam ne kon def nañu ko ca mu doon réunion d'urgence bu lañ cay jublu rek mooy fexe rek ba ASECNA ak ñii di ay liggéeykatam mën a Defaat seenu liggéey ci na mu gën a gaaw. Yéen kaay bi xëy di xamal altine ji lañu woote ndaje mi bés bi le jour. Yéen kaay moo xëy di xamle rek ne luñ ci mën di nemmee ko fi mu toll nii nag, leneen loo xam ne kon war nañu koo xool mooy rek njagamaan yi nga xam ne kon jamono ji ak seen doxalin mooy xale yu jigéen yi. Yéen kaay bi moo xëy di xam ne tey ji mooy bés bi nga xam ne kon lu jëm ci wàllu ko jigéen. Yéen kaay bi xëy di xam ne 11 ci weeru octobre moom lañu jagleloon xale yu jigéen yi doon njagamaar yi. Waaye tam bés boobee yéen kaay bi moo xëy di xamal ne ci la sukkandiku rek ngir mën a def rek lu jëm ci wàllu taxawaay bi nga xam ne kon nemmeeku nañu ko ci xale yu jigéen yi. Waaye tam nataal bu def na ko ca. Yéen kaay bi xëy di xamal ne bu fekkente ni si bëri na ci ay xale yu jigéen ñu ŋàññi nañ seen ab doxalin ak seen taxawaay, rawatina jamono ji yàqu ji. Yéen kaay bee ngi joxe nataal kenn ci xale yu jigéen yi nga xam ne kon moom nag fi mu toll nii ab taxawaay bu mucc ayib la wane, Ndate Cissé. Yéen kaay bi xëy di xamal ne jongante tari alxuraan bu doon nañ ko amal ca Dubaay, su naataangoo yi moo xëy di xamal ne moom nag lii wuute na ak lool taxawaay bi nga xam ne kon yenn xale yu jigéen yi moom lañ ci taxaw. Yéen kaay bi xëy di xamal nag ne luñ ci mën di nemmeeku doon na taxawaay boo xam ne kon bu jar kañ la. Ci yéen kaay bi di xamle rek di mas docteur Massamba Gueye, moom nag ma ngay tagg ak kañ ki nga xam ne kon moom moo di Ndate Cissé. Dakaractu.com, yéen kaay bu nekk ci internet bi ba tey ma nga ca mbirum Ousmane Sonko parti bi nga xam ne kon moom la defaraat, di xamle rek ne ñi nga xam ne ñoom la ñuy woy waa gauche bari nañ ci lool. Yéen kaay bi xëy tënk ko ne kay kii di Ousmane Sonko dekkalaat na Mansour Diop ak ñamu àndal. Yéen kaay bi moo xëy diñu ko nettali. Daara Jolof ba tey Dakaractu ma nga fa xëy diñu xamal mbir mu fa am doon nag benn clinique boo xam ne kon dafa am ku fa faatu ak doomam. Yéen kaay bi moo xëy di xamle ne loolu nag inditi na coow ci fi nga xam ne kon moom moo di Daara Jolof ak lu ko wër. Yéen kaay bi diñu ko nettali. Sunu naataangoo yi di eMedia.sn ba tey ñoom itam ña nga ca lu jëm ci wàllu ko jafe-jafe yi nga xam ne kon nemmeeku nanu ko ca, di xam la rek ne fi mu toll nii taxawaay bi nga xam ne kon moom lañ si nemmeeku jamono ji bokk na ci lu jëm ci wàllu ko politique bi ak lii di député yi nga xam ne kon ñu bëre bëri fi mu toll nii ñu ngi leen di bàyyi xel ci li nga xam ne kon moom moo di taxawaay bi. Sunu naataango yi xëy rek di xam la rek ne lii doon ab jafe-jafe boo xam ne ñu bëri ñu ngi koy nemmeeku. Jeexale ko eMedia.sn waa ak igfm.sn, ñoom nag del ci nañ ci ñi nga xam ne kon ñoom ñoo démissionné ci Assemblée nationale. Yéeni kaay bi di igfm.sn xëy fësal nataalu ko ñenn ci ay député yoo xam ne kon ñoom tekk nañ seen ndombo tànk, am ñeneen ñu leen ci wuutu. Su naataango yi xëy di xam ne soxna Dieng Mbacke moom nag jël na dogal li nga xam ne kon moom moo jëm ci wàllu toogu député gi nga xam ne kon yore woon na ko, mu tekki ndombo tànkam nga. Waaye nag am na ñeneen ñoo xam ne def nañu ko ca. Yéeni kaay bi xëy di leen benn bennal di xam ne rek taxawaay bi nga xam ne kon ñoom def nañu ko ci li nga xam ne kon moom moo di seen ndombo tànk yu jébbale nañu ko ca. Yéeni kaay bi xëy di xamal ne bu fekkente ni si am na ñenn ñuy falu, ñeneen ñuy démissionné, am na ñenn yoo xam ne yàkkamti woon nañu ko lool. Mbokk yi, yéene kaay yango dégg jël incha Allah.
UCAB FM.
Li gën a fës ci yéenekaay yi.
Papa Saer Mbaye.